Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 11 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru septembre ci atum 2024. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci tere rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla bul ma gàccaal bisub taxawaay ba. Allahumma la tuxzini yawma alqiyaama, allahumma la tuxzini yawma alqiyaama. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sarax mënul wàññi alal. Sunu boroom du dolli ab jaam njëggal lu dul ne teraanga la. Amul kenn kuy toroxlul Yàlla lu dul ne sunu boroom dana ko yëkkati. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa naqasat sadaqatun min maal, wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izza, wa maa tawaadaa axadun lillahi illa rafaahu llah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h29, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9. Tàkkusaan 16h29, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 9. Timis 19h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili. Gee 20h21, 8 waxtu yu tegal 20 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6. Di so 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.